Dooree ko ak Army investigate shooting at border. Now the Gambia Armed Forces has said it is investigating reports of a firing incident involving the Gambia Navy at the tip of a western border with Senegal. Reports received by the Standard said it happened near the village of Abene on the Casamance border. Unconfirmed reports said the incident involved Gambian and Senegalese soldiers after a man was arrested for alleged illegal fishing. It is not clear from the which end of the water between the two countries was the fisherman caught and by whom. Contacted for comments, Army PRO said Major Lamin Sanyang confirmed that the army is investigating the incident, but it is not yet clear who was involved or the circumstances. It is certainly clear there were no fatalities. It could even have been warning shots, but the investigation have just started, he said. Waaw, mu ngi noonu. Bii dafa mel ni dafa am benn shooting bu xewoon ci border bi diggante Gambie ak Sénégal. Gambian Navy, ñoom ñi nga xam ñoom ñooy aar suñ géej gi ak yu mel noonu, léegoo léegi ñoom ñooy wër ci border bi nag. Ñoom dafa mel ni am soqi bal xewoon na diggante ñoom ak seen mbokki sénégalais yi, comme ni nga ko waxee saa su ne. Su ko defee ci noonu, loolu nag bu mu ko xewee, Standard yëg ko, dal di contact Army PRO bi, mu nangu ne am na, waaye ñoom ñu ngi gestu ñu xam lan moo waral ak kin jàpp, ndax xamaguñ kin jàpp sax fan lañ ko jàppee, ndax si ndoxi Gambia la wala Sénégal, ak tamit lan moo xew ci yëf yi nu mu demee leeragul, waaye ñu ngi gestu comme ni ñu ko waxee. Ci noonu tamit nee neen daal kenn gaañoogut ci ni ñu ko waxee, te mun na sax mu ne amaana warning shot la woon rek, fekk dañ xëy na dañ doon woon te nekkul ne firing si seen diggante ak yu mel noonu. Mbir mi foofu la tollagum ci yëf yi nu mu demee.
Waaw, comme gëstu bi dañ koo bàyyee ñu koy def, waaye gisaguñ nag wax dëgg Yàlla si diggante Sénégal ak Gambie border boo xam ne ñaari ndawi réew yi di soldaar yi weccee ko wante neen ay soxo soqi seen diggante. Yaakaar na ne depuis ñi nekk fi ba léegi dégguñ lu garaaw lu ko jar ba soxo soqi xew seen diggante. Comme niñ ko waxee, mun noonu nekk woonin ak yooyu noonu, waaye loolu yëpp li si kanam la nekk. Te comme que mu ngi under investigation, ñu bàyyi ko rek, bu feeñee dinañ xam lépp lu si nekkoon, waaye gisaguñ ko ñun si diggante Gambie border ak Sénégal, seen ñaari kaaraange di soq wecceeku wante ay soxo ak soqi bal si seen diggante. Depuis ñu xam ko ñun ba léegi, gisaguñ ko si, te yaakaar na ne Du am, te jàmm boobu nekk si diggante ñaar dina continuer di fa nekk, waaw.
du am. Waaw.
Terewul nag ku si nekk sàmm li nga moom, yaa moom li nga moom, waaw.
Waaw, sàmm moom. Surtout jamono ji coow li bari na, ñàkkoom jën yi ci réew mi. Soo ñoom tamit ñu bari jàppoon ne sax seen liggéey xar naa des si ni ñu war a aaree ndox bi ak yu mel noonu. Waaye lu ci mënta am, comme ni nga wax, jàmm ji diggante ñaar réew yi ak ay yeneen shooting, firing, jàppuñ ne loolu danaa dox si diggante bi. Lu ci mënta am, waxtaan mën na ko result wala solve ko, incha Allah.